الحاج مالك والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلو.
Asalaamaaleykum waa Sénégal ak waa Afrique ak waa Europe. Ndigal jóge ne ci ki doon Cheikh Seydi El Hadji Malick, doon kan doon turandoom Sidi Boubacar, xalifa bu tedd ba, radiallahu taala anhu, ak kan ak baayam nag Cheikhul Xawmi Alaaji Mansour, inspecteur Cheikh Ahmed Tidiane ba. Mooy kan? Mooy Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour, jaar ci rakkam bi, xaritam bi, soppeem bi, di taaw Alhaji Abdoul Aziz, di Maodo Si ibnu Alhaji Abdoul Aziz, ak famille Cheikh Sidi Alhaji Malick yëpp. Lu xew moom laa bëgg wax ba yéen yëpp ngeen dégg ko. Fédération des daayira Tidiane bu kan bu ki nu tuddee Alhaji Mansour Cheikhul Xawmi, inspecteur Cheikh Ahmed Tidiane, bu kan bu doomu Alhaji Abdoul Aziz, bu kan bu rakku Cheikh Seydi Alhaji Malick ibnu Alhaji Abdoul Aziz, di kan di ki xam ni su waxee képp ku xam ni bëgg nga Yàlla, sopp nga Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, daa xam ni doomu soxna wax na. Muy kan? Ca yar ya, ca teggin ya, ca nuru baayam Alhaji Abdoul Aziz ci ragal Yàlla ak nuru turandoom ci personnalité, muy Seydi Mouhamadou Mansour ibnu Alhaji Abdoul Aziz. Moom la fédération daayira Tijaan yëpp yi aju ci moom di woote le 13. Lu ñuy woote? Guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Langue yëpp nag à travers le monde entier, Seydi Mouhamadou Mansour dana wax langue yëpp, waaye noonu la dégg arab nag. Wallahi su waxee, wallahi da ngay gis naar yi ñoom ñëpp di yëngal seen bopp. Kooku mooy kan? Mooy doomu ki xam ne àddina yëpp ko nangaloo. Moom la màggam yu baax yi, Sidi Boubacar Ibnu Alhaji Mansour, xalifa général Tijane, ak Maodo Sy ibnu Alhaji Abdoul Aziz, ak Babacar Sy, ngeen miin ko ci njool Fuuta, ni ko sa fédération daayira Tijane duñu bëgg nga tàntal sang bu tedd bu Rasulullahi fan ca Sacré-Cœur. Bi mu amee ndigal loolu nag la jox ndigal fédération bi pour nu yëgle ko. Yëgle boobu nag la du ko yëgal Sénégal yëpp. Yónnee na rek ci kilifa diine yëpp, yónnee na ca magam, xaritam, soppeem, ki xam ne noo bokk baay. Mooy kan? Mooy ki doon sëñ Bassirou Mbacké, doonu Xaadimu Rasuul, di sëñ Muntaxa, ak kilifa diine ci réew mi yëpp. Seydi Mouhamadou Mansour di ko yëgal nag ki xam ne moom la Yàlla teg na ci bopp réew mi. Ma koy tooñ yenn saa yi di ko wax ay président de la République, ay gardien de la Constitution. Seydi Mouhamadou Mansour mu ngi lay yëgal gàmmoom gii. Yaa kan? Yaag Marème Faye Sall. Ak kan? Ak le président de l'Assemblée nationale. Ak kan? Ak kini bu Macky nee ñuul la ma ni ñuul la, bu nee weex la ma ni weex la, di Amadou Ba, di premier ministre. Ak kan? Ah, Seydi Mouhamadou Mansour ne nan ko waxal jigéenam, xaritam, ki xam ne maamam ci muqaddamu Cheikh Seydi El Hadji Malick yi màgg gën a màgg ci la bokkoon, góor gi moom moo Samb mi jur Sooda Samb, Sooda Samb mi jur Amita Mbeng Xaadi. Seydi Mouhamadou Mansour ne yëgal na ko kilifa diine yëpp nag, ndax baayam amul woon frontière ci diine ji, Seydi Mouhamadou Mansour it amul frontière ci diine ji. Kon bu fédération daayira Tijaan bu Seydi Mouhamadou Mansour ibnu Alhaji Abdoul Aziz woote, Sénégal yëpp noo war a wuyi. Kon noo ngi jox ñëpp rendez-vous le 13 à partir de 21 heures. Ah, gàmmu gu rëy la nag. Waa kër Moussa li nag noo fay nekk nag di tëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak di nettali wax sunu maam Cheikh Seydi Alhaji Malick ak ay xasida Sidi Boubacar ak Alhaji Mansour ak Alhaji Abdou ak Alhaji Habib. Seydi Mouhamadou Mansour ne mu ngi koy yëgal Sénégalais yëpp ak Sénégalais yëpp ak jullit yëpp. Kon nag le 13 ñun ñëpp sunu rendez-vous mooy ca kanamu Seydi Mouhamadou Mansour ibnu Alhaji Abdoul Aziz ca Sacré-Cœur.
أزكى صلاة وتسليم على قمر من نور نيل ما نلنا من أنوار.